Loolu su amee ñun dañuy am problème encore.
Mën na xaar booy bi mën na xaar. Jàpp bi waaw. Ma jox la nga téye. Lamine, Lamine.
Waay, def leen lu gaaw waay, na gaaw.
Lamine, oh. Lamine, Lamine. Da nga koy diw, da nga koy diw.
Oh, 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 grand.
Sama sañse sama may moo ma ko tamal mënuma toog di nelaw ci man moo koy yee mooy sama Gaston mooy sa baay makanoo mek mboro yow de Gaston mooy sa baay moo ma ko tamal mënuma toog di nelaw ci man moo koy mooy sama man day ko moom rek la moom rek la yow de baax na ah makanoo yi dëgg dëgg daal bëgg naa. Yow déggal jeg baalo jeg baalo.
Ndeysaan, mercredi 1er janvier 2025 fii ci arène nationale, diggante Ama Neex ak Thiatou Daouda Fall. Ama Neex ak Thiatou Daouda Fall. Thiatou Daouda Fall mooy xale bi moo rangoor kër bu xonq bi. Ama Neex cokkaas na, génnee na ko ak benn gauche. Ama Neex génnee na ko ak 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 gauche. Thiatou Daouda Fall a ngi ne tekk rek. Thiatou Daouda Fall, Ama Neex, mercredi 1er janvier 2025. Gauche encore. Ama Neex dina naqare jàpp ci combat bi. Il est athlétique, ce gosse là. Yee, jëli na ko, lu xew? Am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Ama Neex a ngi génn, Ama Neex a ngi génn. Arbitre ngi koy départ. VAR baa ngoog.
Li ku ne neexul danga cee bokkul, li ku ne neexul danga cee bokkul, li ku ne neexul danga cee bokkul, danga demoon ba nga bokk kenn yow sama waaje
Action baa ngi nii, action baa ngi nii,
yow sama waaje bari
action baa ngi nii.
Yow sama waaje bari moo tax ma ni li ku ne neexul danga cee bokkul, li ku ne neexul danga cee bokkul, li ku ne neexul danga cee bokkul, maa nga demoon ba nga bokk kenn wala sa
Góor yaa ngi ne, góor yaa ngi ne.
Yow sama waaje bari.
Oh, Ama Neex dem na ndam li.
Waaw.
Billaahi, doy na waar trop. Mais arbitre waroon nañu woote waat ñu bëre waat.
Ay.
Njëloo ci làmb la bokk.
Dëgg la.
Leer naag leeru dañu woote waat rek ñu bëre quoi.
C'est vrai.
Xam nga rek mooy loolu.
Ndeysaan. Lan ngay wax ci combat bi?
Ah mais sant Yàlla, arbitre c'est le maître de terrain.
Waaw.
Comme nee na Thiat moo kee moo daan. Day dem xoolaat affaire yi rek.
Ah.
Bu jëlee recours ñu def recours, mais démérité wuñ quoi ñoom ñaar ñëpp.
Waaw. Dëgg la. Mon frère, lan ngay wax ci combat bi?
Waaye dañ santaat Yàlla liggéey ak booy ay xale lañ.
Waaw.
Àdduna noonu la quoi.
Dëgg la.
Mais mënoon nañoo bëre waat, njëloo day am ci làmb.
Dëgg la.
Njar day am ci làmb.
Thier, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Thier, namm naa la.
Maa raw, maa raw.
Mais Thier, bàyyi nga sa xarit.
Non, Yàlla tere du ma la mës a bàyyi.
Mais Thier, bàyyi nga sa xarit.
Non, yow sama du ma la bàyyi.
Amatoo sax sama numéro.
Non, wallaay maa ngi sa numéro.
Non, yoroo sama numéro.
Non, am naa sa numéro, yow loolu dafa yàgg.
Mais Thier, man ak yow depuis 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 nga jël titre roi des arènes.
Waaw, loolu yàgg na, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, macha Allah, macha Allah, dëgg la,
Nga ne gàddaay quelque temps ñëwaat nga jël titre empereur des arènes. Te suba le 2 janvier 2025 suba la Balla Gaye 2 di am 19 ans ci làmb. Suba 19 ans ci làmb lépp ak yokku moom.
incha Allah.
Lan ngay wax ci 19 ans wu làmb?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ñaan Yàlla mu yokk, xam nga, incha Allah li nga xam ne moom la bëgg ci làmb mooy nekk roi des arènes.
Waaw. Ah, dëgg la. Waaw.
Loolu la bëgg, Yàlla ko Yàlla defal quoi, nekkaat roi des arènes.
Waaw. Nekkaat roi des arènes.
Waaw.
Ñu ngi laam-laamee combat Balla Modou Lo, Modou Lo Balla. Yow Thierno Gueye, le sorcier de Balla Gaye.
Waaw. Waaw, mais non, loolu bu amaatee day neex rek, incha Allah, waaw.
Ah, bu waree amaat dégguma.
Bu amaatee day neex rek, incha Allah,
Day neex si yow lay neexaatee rek.
incha Allah,
Da nga koy dóor 3-0.
incha Allah, incha Allah.
Mais foo dugal Modou Lo yow?
Non, ñaan, non, liggéey rek, ñaan Yàlla daan ko rek, du gis ay problème dugal.
Waaw.
Waaw, ñaan Yàlla rek.
Ah, soxlawaat nga Modou Lo yow?
Ah waaw, mais même non, pas cible Modou Lo, parce que Balla athlète la, yaa ngi dégg, mu ngi ci làmb ji, ku ko Yàlla boole rek mu bëre ak moom.
Waaw. Waaw. Mu bëre moom. Mais combat ak Modou Lo ñor na wala ñorul?
Ah non, wax dëgg Yàlla, sérieusement, man Balla du ma ko sàkkal ki lay bëre ak ki mu bëre.
Waaw.
L'essentiel danaa ma keer am naa combat rek, combat bi taxaw na rek ñu bëre.
Ñu bëre. Modou Lo gëj na daanu de depuis yéen a ko mujjee daan.
Waaw, mais làmb moom lenn moom moo ma jaaxal, ku bàyyi bëre, waaw, mën nga bañ a daanu, waaye képp kuy bëre di nga daanu.
Waaw. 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 Ah, li nga daanu.
Waaw, incha Allah, waaw.
Noo gisee Modou Lo mi? Modou Lo mi mun ngeen ko yëngal?
Waaw, non, champion la, champion la, macha Allah, champion la.
Non, dama la ne Balla Gaye mun na yëngal Modou Lo.
Waaw, léegi on verra, loolu mën na ak mënul, day fekk ñu bëre.
Waaw.
Waaw,
Modou Lo Balla, Modou Lo wala Balla Siteu, bu la gënal?
ku ñëw baax na, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na. Mais yow da nga bëgg jël titre roi des arènes empereur tegaat ko fii roi bi.
Waaw, mais waaw, mais ku ñëw baax na, waaw, ku ñëw baax na, waaw, wallaay.
Ku ñëw baax na. Ah, looy wax ci anniversaire suba bi?
Ah
Anniversaire Balla Gaye 2 suba bi, loo ciy wax?
waaw, macha Allah, xam nga di ci ñaan Yàlla, Yàlla def yokk ay ndam rek, xam nga, yokk ay xéewal ak ay ndam quoi.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, pël pël, na nga def?
Ndeysaan, borom drapeau baa ngi noonu.
Yaa ngi jàmm, sant Yàlla bu baax.
Pël bu rafet. Dawalal.
Maa ngi nii rek.
Aja tey bu mel ne ngeen am déception.
Dégg ma?
Ma ne bu mel ne ngeen am déception.
Non, cat xale la, xale la, yaa ngi dégg, xam nga dañ koy ñaanal Yàlla, xam nga li ko dal nii, ah prochainement boo amaatee beneen combat, Yàlla ko Yàlla may ndam. Xale bu ndaw la, waaw, tollagul fu ñu war a may ñàkk.
Yow noo gisee jëli bi?
Waaw, parce que nag affaire bi nag doy na waar tuuti quoi, doy na waar quoi.
Xaw na jaxasoo si seen côté.
Waaw, xaw na jaxasoo, waaw. Waaw, mais ba xaw nga xam nga xaw na jaxasoo quoi, sérieusement. Waaw, xaw na jaxasoo, waaw.
D'accord. Ñu ngi lay kontaane.
Merci beaucoup, jaayoo.
Waaw, Balla Gaye fu mu toll?
Ah, Balla Gaye ñu ngi xaar rek.
Ah, lu ngeen di xaar?
Waaw, ku ñu jox combat ñu bëri doo ko tëgg.
Roi des arènes wala Eumeu Sène ngeen di
Ku ñëw baax na, waaw, ku ñëw baax na, waaw.
Ku ñëw baax na. Ndeysaan.
Merci, jaayoo.
Ma kon ne Thier, foo loolu woon jamono yi yëpp, fan nga loolu woon?
Waaw. Waaw, maa ngi rek, non, liggéey bi rek, xam nga rek, et puis xam nga rek moo ma téye dara.
Dëgg la.
Waaw, liggéey bi rek, waaw.
Ah, 13 ans après, 2012 2025, 13 ans après, duggoon nga baasul wala duggoo woon baasul?
Loolu mi ngi sama ginnaaw, bàyyi naa loolu, fàtte naa loolu. Loolu mi ngi sama ginnaaw.
Mais gars yi bëgg xam ndax duggoon nga baasul.
Non, fàtte naa loolu, loolu mi ngi sama ginnaaw. Non, sérieusement, loolu mi ngi sama ginnaaw.
Ah, victoire ba moo la dàqal si victoire Balla yi wala?
Waaw, fàtte naa ko. En fait bokk na ci quoi, bokk na ci, waaw.
Bokk na si sa retour ak bi ngay daan Tapha Tine tamit.
Waaw, xam nga rek, non, man mënutuma am victoire lu mu mën a jaaxal ci làmb.
Waaw.
Waaw, mais xam nga victoire bu nekk am nañ ko. Donc kon benn instant, xam nga, macha Allah quoi, sant Yàlla rek, waaw.
Dëgg la. Ah, macha Allah. Lu la dese ak Balla Gaye, lan moo la dese ak moom?
Waaw, non, ñaanal ko Yàlla ànd ak moom ba mu bàyyi ba rek jàmm ak salaam.
Waaw. Jàmm ak salaam.
Waaw, incha Allah, loolu laa bëgg, waaw.
Mu joxaat la titre roi des arènes. Jërëjëf Thier.
Merci beaucoup Iba, merci, merci, jaajëf.
Ndeysaan, sama xarit la Thier.